Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu, ñu ngi ni ñëpp di leen ziyaar, leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy boroom jàmm, Yàlla ñu Yàlla may jàmm ci mboolem àddina bi yëpp. Tey nag ñu fas yéene dikk ci gént goog bër nañu muy gaar, muy gént lu aju ci or, bu dee arab naan zahab. Or nag nit ñi koy gént bari na, waaye nag bokk na ci xeetu gént yoo xam ne day faral di am. Ñenn ñi dañuy gént ñu takkal leen or, am ñoo xam ne dañuy faral di gént ñu jox leen or, am ñoo xam ne dañuy gént kër goo xam ne lépp or lay doon, am ñoo xam ne gént dañuy dem fu ñuy jëndee or ñu koy jënd. Yooyu yëpp day bëri lu muy am. Moo tax tey ñu fas yéene dikk leeral yenn tomb yoo xam ne day faral di am ci gént ko or. Ala kulli xaalin, bu dee mbokk mi nga xam ne dangay listixaar di wàllu jëflanteeg nit ci wàllu liggéey, nga gént or ñu jox la ko, wa ilaa nga gént or ñu teg ko ci barab. Loolu nag dañ lay xamal ne ay wor mën na am sa diggante kooku ngay jëflanteel. Ba tey it mën nañ lay xamal ne ay pexe yu jugee ci kooku pour gàllankoor mën na am say mbir. Ba tey day tegtale ay jafe-jafe wala ay gàllankoor yoo xam ne dina am ci say mbir. Ba tey it koo xam ne danga gént di peese or, loolu dinay tegtale jafe-jafe ci wàllu miiraas. Ba tey danay tegtale ne gàllankoor mën na lay gaar bu dee dangay jëflante wàllu alal ci ay nit. Bu dee doo koo xam nag danga gént nit jox la or, loolu dinay tegtale ngor gi dox sa diggante ak nit. Ci misaal, ngay listixaar lu aju ci wàllu sëy, ngay xool ba xam ndaw si seen wàllu sëy ndax dëppoo na wala dëppoowut, nga gént gis ñu jox la or, dañ lay xamante ne kooku di la jox or mën na lay may soxna, wa ilaa soxna si ngay dox nii mën na ci wax, wa ilaa da ci def loo xam ne dina tax sëy bi sotti. Ba tey gént ñu jox la or danay tegtale jëflante aku nit, nit ñoo masta xam. Ba tey gént ju jox la or bu bari danay tegtale jotug musiba, mooy musiba wala ay jafe-jafe lool. Ba tey it mbokk moo xam ne dangay listixaar lu aju ci wàllu tukki, nga gént nit jox la or bu bari boo xam ne bari na lool, danay tegtale ne tukki boo xam ne dana bari jafe-jafe wala tukki boo xam ne mën nga cee bari ay gàllankoor yu la ciy dikkal. Su fekkente ne nag dangay ñaanal nit lu aju ci ay mbiram, muy jëflante nit ci wàllu alal, gént yow mi koy ñaanal nga gént ñu jox ko or, lool it danay tegtale ay jafe-jafe yoo xam ne mbokk moom dana nekk di ko jànkonteel. Ba tey gént ñu jox la or danay tegtale jëflante kilifa goo xam ne buur lay doon, wala kilifa goo xam ne boroomu cër lay doon. Ba tey koo xam ne danga gént gis kër goo xam ne lépp or la, lool it naqar lay tegtale ci kër googu, wala kër googu lakk mën na faa am wala ay jafe-jafe. Ba tey it gént dugg ci or bu baree bare, loolu it dinay tegtale ay pexe yuy sotti. Bu doon nit daf lay fexeel, nga gént dugg ci kër goo xam ne ay or la, mën nañ lay xamal ni jafe-jafe mën na la fay gaar, wa ilaa ay gàllankoor mën na lay dal. Ba tey it gént gis or bu bari ci barab danay tegtale alkande ji am ci foofu, mooy alkande mën na fa am wala ay jafe-jafe lool. Koo xam ne nag danga gént gis kër goo xam ne or la, loolu li muy tegtale lakk-lakk mën na faa am wala ay jafe-jafe. Bu doon kuy dox jëm ci dara la, dara bi bari ay gàllankoor la. Bu doon koo xam ne dangay listixaar lu aju ci kër gi nga wàllu jëm, nga gis ne nga gént kër gi ñu wan la ko or bam fees, wala kër gi lépp doon or, dañ lay xamal ni kër googu këru ay rab la, Kër la goo xam ne lakk-lakk mën na fay bari lu muy am. Ba tey it koo xam ne danga gént gis ne yow say bët daa am or, loolu it gàllankoor la. Loolu ku muy faral dal ak gumba mën na laa gaar balaa ngaa faatu. Ba tey it koo xam ne danga gént ñu jox la or mu mel ni xaalis, loolu it ak ñàkk lay tegtale, ay jafe-jafe lay tegtale. Ba tey it bu doon kóllëre goo siq ak nit mën ngaa dem bam wor la. Ba tey it gént ñu jox la xaalis moo gën gént ñu jox la or, ndax or naqar lay doon wala jafe-jafe wala ay xat-xat. Ba tey it gént ñu jox la or dina tegtale ak ñàkk, ak ñàkk gu tar goo xam ne nit ki mën na koo jànkonteel wala ak ñàkk gu tar goo xam ne nit ki mën na cee dugg. Ba tey gént ñu jox la or xëmmun danay tegtale njaqare gu metti goo xam ne dana koy am. Bu doon koo xam ne dangay dugg ci sëy, gént ñu jox la or danay tegtale sëy bu naqari lool, sëy la boo xam ni mën nay bari jafe-jafe rawatina lu aju ci wàll ay doom. Ba tey sëy la boo xam ne gàllankoor mën na cee bari. Bu dee ay doom xam-xam mën nañ cee néew lool, ak njub tamit mën na leen a sori lool. Ba tey gént nit koo xam ne sa lépp daa soppeeku ci wàllu or, nga gént yor kudd di ko lekkee ci wàllu or, loolu baaxut, loolu ak jëm gannaaw lay tegtale. Ba tey it koo xam ne dangaa gént say mbir lépp soppeeku doon or, say soxna, sa alal, say lépp, say doom, loolu it lu may tegtale ak wàññeeku lay tegtale. Ba tey dund gu naqari lay tegtale. Gént sa lépp soppeeku doon xaalis moo gën lépp sa lépp soppeeku doon or ala kulli xaalin. Ba tey it gént gis ay or yu bari, loolu it naqar la. Bu doon koo xam ne dangay tasxiir nit ci wàllu jafe-jafe, ci misaal koo xam ne nit ki daf laa sonal nga bëgg suñ borom alagal la ko, ngay ñaan Yàlla gént kër ga waa ji dëkk nga gis ne daa fees dell ak or wala kër ga doon or, loolu dañ lay xamal ne bu doon ñaan ñaan gu nangu lay doon, bu doon aajo aajo ju faju lay doon. Ba tey it bu dee koo xam ne dangay listixaar lu aju ci wàllu say mbir ci wàllu tukki, nga gént nit di la jox or, bu doon koo jox xaalis la pour war laa lijjanti, mën ngaa bàyyi xel ne kooku mën na laa war. Ba tey it bu dee tukki la, tukki la boo xam ne mën naa bañ a sotti. Ba tey it bu dee koo xam ne dangay ñaan lu aju ci say mbir ci aju ci wàllu rab, ngay ñaan ba xam kii lan moo ko dal, nga gént gis or bu bari ci barab, loolu dañ lay xamal ni kooku ay mbiram wàllu rab mu ngi ci fees dell, surtout maa gis ko ci barab yu doy waar rawatina or. Ba tey it koo xam ne danga gént ñu jox la këyit boo xam ne ci gént gi or lay tegtale, loolu it day doon ak ñàkk, wa ilaa ay mbiram dana dëgër lool. Ba tey ak dundam luy naqari lay doon. Ba tey it koo xam ne danga gént dem ci marché boo xam ne dañ fay jaayee or, dañ lay xamal ni marché bi bari fitna lay doon, marché la boo xam ne ak lakk mën na fay faral di bari lool, wala marché boo xam ne ay jafe-jafe la. Ba tey it or day tegtale balaa ci wàllu gént. Or ci wàllu gént day doon ay xat-xat. Or ci wàllu ay gént day tegtale ay jafe-jafe. Or ci gént day tegtale ay wor wala ay gàllankoor yoo xam ne day am. Koo xam ne nag danga gént sol mbub moo xam ne or la, loolu dinañ tegtale nit kooku naqar dana koy sonal lool, dana góorgóorlu wàllu yaramam mën na ko cee gaar lu mel ni lakk-lakk wala liy mel ni ay tawat yoo xam ne mën na koo sonal. Kon ala kulli xaalin gént or bokk na ci gént yi nga xam ne lu ci ëpp ay jafe-jafe lay tegtale, lu ci ëpp ay gàllankoor wala ay jafe-jafe yoo xam ne nit ki mën na koo gént. Ba tey it bu dee koo xam ne dangay listixaar lu aju ci wàllu sëy, nga gént war fas boo xam ne lépp or la, ala kulli xaal yi dañ koy xamal ne sëy la boo xam ne dana am de gaa, waaye nag sëy yu bari ay naqar dana ci am lool, wala sëy la boo xam ne dana bari ay jafe-jafe. Bu dee ci misaal dangay xëccoog nit dara, nga gént ñu koy jox or, dañ lay xamal ni kooku ngay xëccool, la ngay xëccoog moom danga koy mujjee ñàkk, wa ilaa mën ngaa dem ba ci biir ay war am ci say mbir. Ba tey it bu dee koo xam ne Danga nekk ci ay xat-xat di ñaan Yàlla pour mu génne la ci, nga gént nag ñu lay jox or bu bari, lool it danay tegtale ne xat-xat yi dañ ci yéex a génn, wa ilaa balaa nga cee génn di nga sonn lool. Ba tey it koo xam ne danga gént di julli ci gént, fa ngay jullee nga yëg ne sijaada gi ngay jullee or la, lool it danay tegtale ne bu doon dangay ñaan sa soxla ci wàllu jafe-jafe yi ngay nekk pour génn ci jafe-jafe yi, mën nga cee yéex a gént. Ba tey it góor gu takk or ci wàllu gént danay tegtale ay jafe-jafe lool, waaye dinay tegtale ay gàllankoor. Ba tey it koo xam ne dangay ñaanal mbokk mi ci wàllu wërsëg, koo xam ne ay mbiram daa tëju nga di ko ñaanal ay mbiram pour mu doxaat, nga gént gis ko muy jënd or, ala kulli xaalin dañ koy xamal ne mbokk moomu ay mbiram dana tijjeeku, waaye kuy bari ay wor-wor lay doon, wa ilaa dana bari ñu muy jëflanteel dana leen wor, loolu it day am. Ba tey it koo xam ne dangaa gént toog ci sées boo xam ne daa or, sées boo xam ne or la, loolu it mbokk mi baaxut. Loolu it dinay tegtale koo xam ne dana bari lu muy am lu ko naqari lool ci barab bu muy liggéey, wa ilaa dana bari lu muy am lu ko naqari lool ci ba kër gam dëkk. Ba tey it koo xam ne dangay lijjanti wàllu palaas, nga ñaan Yàlla gént gis ci palaas ba bari or lool, loolu it dañ lay xamal ne palaas la boo xam ne palaas bu bari jafe-jafe la, palaas la boo xam ne boo ci góorgóorlu ak lakk mën na ci am, wala palaas la boo xam ne da nga bari lu la ciy naqari wala lu la ciy gàllankoor. Ba tey it bu dee jigéen la nga di ko listixaar ci wàllu sëy, nga gént mu takk or ba fees dell, ala kulli xaalin dañ lay xamal ne mbokk moomu nitug wërsëg la, nitug njaboot la, waaye nit la koo xam nitu fitna lay doon, nit la koo xam ni di ngeen bari lu ngeen am jafe-jafe, wala nit la koo xam dana bari ay gàllankoor yoo xam ne mën nay am sa digganteeg moom ala kulli xaalin. Ba tey it gént ñu jox la xaalis bu bari ci wàllu gént ay këyit moo gën lool ñu gént ñu jox la xaalis bu baree bari ci wàllu or, ndax or daa bokk ci xeeti gént yoo xam ne ay jafe-jafe def cee bari lool, moom ak ndawal ak gént ñu takk la ak gént ñu lay gasal pax, moom it bokk na ci xeeti gént yoo xam ne day am. Incha allahu rabbi dinañ ko leeral xeeti gént yi nga xam ne ñoom lu ci ëpp ay jafe-jafe lañuy tegtale way laa ay gàllankoor. Bu dee koo xam ne nag nit daf laa tëkku ci misaal nee la loo gis mana nga tëdd nelaw gént ñu takkal la or ba nga fees dell, loolu dañ lay xamal ne mbokk moomu jekku na lu baax, te nit kooku ku ni xabtal la ci wàllu xaru, rawatina ci wàllu xalu lakk-lakk, loolu it nekkul lu gën. Ba tey it mbokk moo xam ne danga gént nit di la jox or jëloo ko, rawatina koo xam ne dangeen wàll séq ci wàllu liggéey, nga gént mu lay jox or jëloo ko, loolu it mbokk mi dañ koy xamal ne lu baax la. Nit kooku mu doon jëflanteel bu doon daf ko yéenee wor, Yàlla mën naa dogal ba wor gi mën naa bañ a am. Waaye nag bu dee koo xam ne daram li sa xaar soxna, gént nit di ko jox or, ki ko war a may soxna di ko jox or, ala kulli xaalin bañ koo jël, dañ koy xamal ne sëy la boo xam ne mën naa tas, sëy la boo xam ne ndaw si dana ci bari jafe-jafe yu ko ciy gaar. Ba tey it koo xam ne danga gént boutique bi nga yor ci misaal mu fees dell ak or, te yow jaayoo or, liggéeyoo or, loolu it baaxut ci palaas ba. Palaas ba mën naa am ak bekkoor gu metti. Bu doon koo xam ne day waaja xayma lim jaay ci at mi yépp, ak perte mën na ko cee dal. Ba tey it ay jafe-jafe wala lakk-lakk mën naa gaar ci palaasam. Ba tey it koo xam ne dafa gént di jaay yére or, loolu it danay tegtale ne loolu naqar dana koy am ci barabu liggéeykaayam, wa ilaa dana bari lu koy naqare ci mbiram te du ci mën dara. Ba tey it koo xam ne danga yëg ne sa lépp daa soppeeku doon or, moo xam bu doon lam nga takk yëg ne ci gént gi doon or, Bu dee góor la, loolu lu muy tegtale ci moom jafe-jafe lay doon ci wàllu liggéeykaayam, wala jafe-jafe ci wàllu këram, wala jafe-jafe ci wàllu ay njabootam. Bu dee jigéen la nag, jigéen la joo xam ne day doon yokkute ci moom, yëg na yéppam soppeeku na doon or, dina doon yokkute ci moom. Ba tey doon gudd fan, doon aajo joo xam ne mën nay faju. Ba tey it koo xam ne danga gént nit di la takkal jaaro or, loolu it baax na. Bu dee góor la, danay tegtale nit koo xam ne dana koy may soxna soo xam ne moo koy dox, moo koy wax, wa ilaa kooku mën naa gorlanteeg nit balaa yàgg. Ba tey it bu dee jigéen la di listixaar lu aju ci wàllu sëy, di xool, di ñaan Yàlla xool kan moo gën ci moom, mu gént ñu koy takkal jaaro or, ala kulli xaaliñ dañ koy xamal ne Yàlla dina ko boole góor nag, waaye danay bari ay gàllankoor yoo xam ne mën na am si digganteem ak ki nga xam ne moom lay waaja sëyal. Ba tey it mbokk moo xam ne danga gént gis ay jigéen ñu baree bare ñu takk or, dañ lay xamal ne bu doon ab tukki la, tukki buy bari ay jafe-jafe yoo ci jànkoonteel la. Bu doon koy listixaar lu ko tee am doom, dañ lay xamal ne kooku wàllu rab moo ko tee am doom. Ci misaal, nit dafa feebar, ngay listixaar ki kan lan moo ko tee am doom, nga gént ndaw si takk or, dañ koy xamal ne kooku wàllu rab moo ko gaar, wàllu rab mooy jafe-jafe moo ko tee am doom. Ba tey it bu doon jigéen joo xam ne dafa të am borom kër, nga di ko ñaanal wala listixaar lan moo ko tee am doom wala lan moo ko tee am borom kër, nga gént gis ndaw si wala gis ku takk or yu baree bari ci wàllu yaramam, dañ koy xamal ni kooku mbiru rab moo ko dal, mbiru rab, faru rab bu fiir bu soxor moo ko tee am borom kër. Ba tey it bokk na ci ay mbiram. Ala kulli xaalin, kon gént or moom daa bokk ci xeeti gént yi nga xam ne ay jafe-jafe lay tegtale. Ba tey it góor goo xam ne dafa takk or ba fees dell, day tegtale ne mu ngi ci merum Yàlla, wa ilaa ay bàkkaar yu bari yoo xam ne mu ngi koy def, wa ilaa kooku ñu ngi koy digal mu dem tuub jëm ci boromam. Góor goo xam ne danga gént sor yére or, loolu it dana tegtale ne góor goo xam ne kuy néewal jaamu Yàlla la, góor goo xam ne kuy caaxaane diine lay doon. Ba tey it góor goo xam ne danga gént takku or, ay lami or, ay jaare or, léppi or, loolu it lu muy tegtale wàllu jafe-jafe ci wàllu tawxiid, ba tey it wàllu jafe-jafe ci wàllu foye diine, waaye xol boo xam ne daa dëgmal mbiri àddina. Kooku liñ koy wax mooy mu tuubi jëm ci Yàlla, waaye mu den ñaan Yàlla defal ay mbiram. Ala kulli xaalin, kon tomb la boo xam ne tomb bu am solo. Kon bu dee mbokk yoo xam ne dañuy faral di aajo woon numéro yi, incha allah rabbi mën nañ koo jël 78 443 75 27. Bu dee ñi nga xam ne dañuy bëgg lu aju ci ku leen seetal wala ku leen listixaara, incha allahu rabbi lu aju. Kon gént or dafa nekk loo xam ne daay faral di am ci yenn ci mbokk yi. Nit ñi nag seeni ay mbir day soppeeku, ndax am na ci ay benn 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 yoo xam ne ñooñu Yàlla daf leeni wan ci wàllu gént. Ci misaal, am na ñoo xam ne buñ géntoon or, buñ xëyee bët set gis ku takk or, wa ilaa gis palaas bu ñuy jaaye or. Ñooñu am na ci ay benn benn, ndax ñooñu dañ leen a wan. Waaye nag li ëpp ci doomi aadama yi nañ koy génte, faw nga taawil leen ka. Taawil bi nag moom mooy nga xalaat ne mbir mi ak say baxsu yi nga xam ne def nga ko, lii kat nangam la war a tegtale. Bu ko defee ki nga ko wax moom it day xam ne li nga ko wax noonu lay demee. Ndax wàllu firi gént lu fi yàgg la, moo tax nit ki faw mi xam ne xam-xamu gént du caagi ne nit ki day toog rek di firi gént, dafa laaj lu bari. Ndax ku ne xam na ni Ibnu Sirir, ku ko xam ci wàllu gént xam ne Yàlla mayoon na ko ci. Ba tey ki firi gént bokk na ci taxsiis yi nga xam ne Yàlla dina ko defal, muy jiima gëstu te jiima def taqwa ci moom ba noppi Yàlla di ko xamal al xaybu.
Xaybu nag mooy loo xam ne day fàddu. Nit ki automatiquement bu la waxee géntam, Yàlla moo lay leeral ni gént gi nangam lay tegtale. Loolu nag am na ay benn benn yu ko Yàlla may, du ñëpp nag. Am na ci ñoo xam nag ni ñuy utiliser ci wàllu firi gént day doon ay njuumte yoo xam ne yenn saa yi day am. Ba tey it bokk na ci yi nga xam ne am na. Yenn saa yi tamit ay nit di leeral loo xam ne day am ci wàllu ay xeeti gént. Am na ci xeeti gént yoo xam ne faw yenn saa yi di ko leeral lu baax la, waaye am na ci yoo xam ne di ko wax risquement lu mat di moytul, ndax ay njuumte yu bari def ci faral di nekk. Ci misaal, ñenn ñi ñu ngi koy faral def, wax la boo géntee diw, diw moom mën na nekk di la liggéey. Yooyu tamit ay njuumte la. Yooyu it xam naa incha Allah dinañ ci def beneen tomb, xeetu gént yi tegtale dañ laa liggéey, wa ilaa gént yoo xam ne soo ko gisee ñu ngi lay waaj a liggéey, wa ilaa liggéey nañ la pare. Incha Allah rabbi nañ ci waslu suñ kéemtalaay kàttan, sàmmonteeg suñ digganteeg suñ borom ba bu ëllëgee buñ dajeeg Yàlla nañ xam ne lii ñu waxoon ñoo ko wax, te bañ ko doon wax dafa dëppoog li war a am. Loolu it lu ci mat di bàyyi xel la. Kon ala kulli xaalin, kon tomb bi ñu indi woon mooy tomb la boo xam ne dafa am solo te bari lu koy nit ñi di laaj. Moo tax balaa ñuy wax ci benn tomb dañ ciy def baasu. Lu caagi ne dañuy jékki-jékki rek jël benn tomb nii du ko wax. Moo tax tomb buñ jël dañ ci defee baasu ba gëstu ko ba am ci lu leer loo xam ni boo ko tegtalee li ëpp ci nit ñi nañ ci mën a jariñoo. Moo tax tomb yi bu ngeen gisee mi gëj yenn saa yi dafay laaj temps, ndax lu toll ni gént ku or li ci am yëpp ak yi nga xam ne moo ci am di ci mën a def ay leeral, foo nga gëstu ci gëstuwun boo xam ne day aajowoo yaatal lool. Moo tax leeral yi mel nii foo ñu ciy jël suñ temps bu baax, bu ko defee doog cee mën a leeral jaam yi ba nga xam ne dinañ mën a gis seen bopp ci li ñuy wax. Waaye nag di sant mboolem ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel liggéey bi fu mu toll. Am na ci ñoo xam ne waxtu boo dugalee vidéo, wax dëgg Yàlla dañ ko télécharger ba noppi, bala ilaa ñu zem ko, wa ilaa ñu ciy bind ci commentaire laaj seeni laaj. Ñooñu dañ leen sant bu baax, ndax ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Kon suñ amee droit di jiima jël suñ temps di gëstu ay gént di ko leeral pour jàppalante ak yéen ñooñu tax a jóg. Moo tax ala kulli xaalin loolu it dañ ci sant ñëpp ñoo xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Am na ci ñu bari sax, waaye am na ci mbokk moo xam ne moom dañ koy gën a jagleel xaas. Xam naa bu déggee dana xam ne moom nañ wax ak moom, moom la ñuy waxal. Mbokk moom day bàyyi xel liggéey bi fu mu toll, waxtu boo xam ne dugal nañ vidéo, ala kulli xaalin fu vidéo yi bari bari bu ci nekk dinañ ci def commentaire, def ci ay kër yu baree bari. Loolu it yombut, ndax nit ki ku xam ni temps serré, képp koo xam ne jël na 0 seconde jagleel la ko, donte benn baat la mu bind ko, loolu rëy la ci liggéey boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal ak yeneen mbokk yi nga xam ne dañoo mel noonu. Bari na ci ñu ni envoyé vocal di sant rek fu ñu toll ne ñu ngi ci liggéey bi di ko bàyyi xel. Foo toll boo dugalee vidéo dañ koy partager, dañ koy j'aime, dañuy commentaire. Ñoo it ñu ngi leen di sant. Compte bi dañ ko tijji pour leeral gént, waaye leeralaale nit ñi yu am solo yoo xam dañ koy bàyyi xel, ndax du caagi ne gént képp lañu xam, waaye xam nañ leneen lu aju ci lu mën a jëriñ nit ki àddina ak àllaaxira, yoo xam ne ay waxtaan yu am solo. Moo waral yenn saa yi ñu jël yeneen tomb yoo xam ne day génn gént, génn asraar, génn leneen, ñu waxtaan ci wàllu àddina wala àllaaxira, xam yi nga xam ne daf ñuy jëriñ ak yi nga xam dañ ko war a wattandiku. Mbokk yi, loolu it lu am solo, waaye nag nañ gën a wattandiku du lorante ak di gaañante, ndax jullit bi ci nekk war nga ko wattandiku, ndax laa dara la wala diraara, waaye bul lore te bul loru. Loolu it yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngaloon nañu ko. Kon ala kulli xaalin, mbooleem koo xam ne mu ngi ci compte bi, moo xam ne ñi nga xam dañuy partager wala dañuy jëm, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di baal ñëpp àq nag. Lépp loo xam ne mës nañ koo wax te yëg ne gaañ na nit, ñu ngi ko koy jéggalu bu baax nag. Ñu ngi ñaan tamit yéene jin am bay di ànd ak yéen ñëpp liggéey bi, ñu ngi ñaan suñu boroom defal ñu lu faw ko suñ njort, ba Yàlla defal ñu fajuk aajo mboolem ñi nga xam ne dañuy nekk ci vidéo yi di commentaire, waaye mboolem ñi nga xam tamit dañuy nekk ci vidéo yi di jëm. Kon ala kulli xaalin, tomb bi lañ indi woon tey muy lu aju ci Wàllu gént or ak ni nga koy gént ak nim lay dikkale. Kon incha allahu rabbi, bu dee mbokk yi nga xam dañuy aajowoo numéro yi, mën nañ koo jël incha allah, 78 443 75 27. Bu dee ñi nga xam dañoo bëgg ku leen defal lu aju ci wàllu firi gént, bu dee firi gént yi nag, képp koo xam danga woote wala danga envoyé message, da nga bàyyi xel dafa am luñ ciy joxe. Loolu tamit nit ñi nañ ko bàyyi xel, ndax message yi dafa bëri ñu ciy sonal lool sax. Bu dee koo xam ne dafa bëgg lu aju ci wàllu listixaar, way laa koo xam ne dafa am mbokk mu réer bëgg a xam ci lum nekk, way laa koo xam ne ay mbiram dafa tëju lool mu bëgg ubbeeku, it am nañ ci ay tegtal yu am solo. Wala koo xam ne day lijjanti lu aju ci wàllu kayit, wala ku bëgg a xam lu aju ci wàllu ay saraxam wala ay mbiram nan lay doxe, incha allah rabbi mën nañoo jël numéro yi 78 443 75 27. Kon ñi nga xam ne dañuy yittewoo lépp lu aju ci mbir yooyu, kon loolu mooy numéro yi. Kon ñu ngi sant ñëpp di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm ci àddina bi yëpp, rawatina jamono ji sunu réew di Sénégal ak mboolem ñi nga xam ne ña nga fa ak ñi nga xam ne nekkuñu fa. Kon di ñaan sunu borom Yàlla dolli ñu jàmm, Yàlla dolli ñu xewal, sutura sa àddina ak alaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.